Le pays va mal.
Donc le pays va mal.
Waaye di tukkee suñu alal, di tukkee suñu xaalis, di tukkee suñu ay bien, di jëfandikoo suñu ay carburant, di fajoo ji suñu xaalis. Ñun fajuwuñu, jànguñu, amuñu dépense. Yooyu moo war a dakk, yooyu moo war a dakk quoi, Khalifa. C'est très dommage.
Ëllëg bu ñu terewaatee Malick Gakou, wala ñu terewaale sama tante, sama maam Aïda Mbodj, wala ñu terewaat comme nañ fi tere woon Nemmeeku Tour, ñu ne wala opposition bi yëpp lañ tere, fekk ñoom ñoo placé seeni nit pour mën a am prétexte bu ñu koy justifier. Mais man gëw ma ko, gëw ma leen. Na ma leen waxoon, seen chaîne théâtrale ba ca lañ nekk ba tey. Munoo nekk ci mbir 12 ans, ki tax nga doon dara nga wëlbati ko tey ci lu mat 3 weer, am ambition boo xamante ni yow sa intérêt personnel nga taxaw bëgg ni li mu fi defoon lépp, su ngeen ma falee ma def lu ko gën. Lu tax bi ngay nekk ci biir opposé woo pour mu doxal loolu? Sa moroom opposé wu, sa moroom opposé wu, ngeen xam ne sénégalais ñoo leen ko ñoo leen fa teg.
Daal di Def liggéey.
Su boobaa mu am résultat, bu mënul nekk sax le maximum, mu nekk le minimum. Mais ba mu des ay weer nga bëgg ni taxaw ni jox leen ma, di def tournée, bëgg ni aay nañ Malick Gakou, aay nañ diw, aay nañ ma, ñu boolewaale la ci lim bi.
Yéeme na de.
Bëgg a doon victime. Aw ma ci benn émotion, aw ma ci benn sentiment.
Bëgg a bokk ci coow
Ñi ñu aaye ndokk nañ leen aaye. Khalifa, du ñu aaye Boun Abdallah Dionne, maa la wax loolu. Mame Boye Diao du ñu ko gaaw a aaye de, wala bu ñu ko aayee xam naa ne la fay tax ñu aaye ko. Ndokk su ñoo nekkul ci tournée Mame Boye Diao, bu Amadou Ba, bu Boun Abdallah Dionne, bu Aly Ngouille Ndiaye, bu Mame Birima Mangara ak ñeneen ñu bokkoon ca doxalinu ak dooleel Benno Bokk Yaakaar te ni candidat lañu, ñu ngi xaar ba ci cëppaandaw ja.
Ak ñi nga fàtte.
Ak ñi ma fàtte.
Te mooy ñi nga xam ne dañoo war a taxaw bàyyi seen tournée yi, bàyyi seen lépp, lijjanti lu génne Ousmane Sonko.
Ci laa doon jëm si.
Acca bismillah.
Moo tax ma ni ndokk Yàlla ñi ñu aaye, ndokk Yàlla, parce que loolu la ñu méritool, parce que dañoo war a wan Sénégalais yi benn ngor ak benn dignité bi ñu jaayoon mu tudd coalition Yewwi Askan Wi. Ñu nekk ci dynamique boobu war koo doxal. Ci ñoom am ku nekk ci kaso bi te ñu waxoon ñu ni duñu dem fii ak génnewuñu kooku ci kaso bi, ñu dem du doxantu ji, nañ leen aaye ndokk. Donte woon ne aaye ba sax man duma ci sax sori nag. Aaye ba sax démarche bu ma gëmul la. Sañ naa ko nag, wax dëgg Yàlla sañ naa ko. Sañ naa taxaw ngay wax ba noppi man la waaw, wax li nga wax de awma ci benn appréciation, góoma la.
Opinion libre.
Comme ñun ni ñuy waxee, da ngay wax ba noppi am ko la saaga, même bu dee dëgg ngay wax, parce que li ngay wax neexu ko. Te accepte, tu consommes, grawul, parce que yow yaa ko choisir. Li ma sam papa waxoon rek ni ma doom maa ngi la dugal ci daara ji, dégg la université bi yàgg, mun ma maa ngi foogoon da ngay ubbi daara jàngale ay doom ay xale, ma dégg la ci rajo ya. Gone gi yaa sob. Loolu la ngay waxu mag la, da nga koy nangu it nag. La mag mi doon bañ yëpp foog nga dund ko. Foog nga dund noonu la demee. Ñoom dañu ñoo jaay lu ñu yaakaaroon, ñu dem ba ci biir ay war am ci, ñu dem defi ay tournée bàyyi Ousmane Sonko ci kaso bi te ñu bokkoon coalition Yewwi Askan Wi. Dañu assumer seeni ay responsabilités. Seenub aaye suñu yoon nekku ci. Mame Boye Diao bu mu boole bokkam boppam ci opposition bi. Gis nga opposition bi aussi dañoo yomba infiltrer bàyyi. Ñoom mënuñoo détecter ki mel ni opposant te du opposant, mënuñoo détecter xuloo daaw jéeg yi dëgguwul, parce que dañ koy réglé waat suba. Bàyyi planification politique mën naa sabab xeexu 4 at pour dajee jiwaat ginnaawaat suba. Mais Baye Moussa, képp kuy xalaate politique émotion wala ngay xalaate politique actualité, tu n'es pas un bon politicien. Doo am mukk plan politique bu baax. Billaay Moussa, bi ma naan Yewwi am na ay traître, bi ma naan gëwma intercoalition, bi ma naan Ousmane Sonko est mal entouré, bi ma naan Ousmane Sonko warut a dalal Idrissa Seck, yépp xalaatuma woon ci circonstance bi taxawoon. Baye Moussa, mënuma xalaat, mënuma la conseil bu ma amee sa complexe. Parce que du ma dugg au fond des choses pour découvrir yow fan la sa ay fay féete, parce que mënuma la xool. Bu ma amee complexe Ousmane Sonko, du ma ko wax ni ko war a dalal Idrissa Seck, et gis ngeen après li ci mujj. Bu ma amee complexe Malick Gakou, du ma ko ne war a defi tournée te Ousmane Sonko nekk ci kaso bi.
Bu ma amee complexe Pastef, du ma leen ni fii kenn du fi déclarer plan B. Pourtant am na ñu fi laa doon plan B de, man leen ku fi tudd plan B dootoo ko defati. Yow ñi ma nga nekk Pastef di wax plan B, ah bi ñuy seet Ousmane Sonko ci kaso bi fi mu nekk principal, Habib Sy, suñu yaay Aïda Mbodj, Déthié Fall, Cheikh Ahmed Tidiane Youm, bari wuñ. Ana waa Yewwi Askan Wi? Ana waa coalition Wallu? Ñoom démarqué wu nañu léegi complètement. Fi mu nekk moom ñu ngi ci ay waajtaay tey annoncé retour Karim Wade ba keroog ñu koy gis ñoom.
Est-ce que.
Mais gis nga, politique boo koy jàngat, doo ko jàngat ci émotion, doo ko jàngat ci contexte. Mën nga jël contexte, c'est vrai, méngalewaat ak histoire, mais pour jéem a recherche ay yoon ci à l'avenir liy ñëw quoi. Khalifa. Mame Boye Diao, xam nga fu mu nekkoon? Domaine, directeur général. Ba mu fa jógee, xam nga fu mu nekk? Caisse de dépôt et de consignation. Khalifa, foofu boo fa fanaanee génn guddi, génn guddi boo ko fa fanaanee, boo xëyee am lañ la toppee. Génn guddi doo nga de, boo ko fanaanee foofu, bu ñu xëyee nga am njiit lu mel ni Macky Sall, bu la bëggee topp topp la. Te Macky Sall du nangu kenn ku dox ci kanamam. Loolu moom ñëpp xamal nañu ko, du nangu kenn ku dox ci kanamam.
Ci waawam rek.
Mame Boye Diao xëy ni ko fi nga joxoñ du ma fa dem. Mu dalal ko, ñëpp xam ne rencontré na ko fii Mermoz. Mu xëy gën a nekk ci la mu nekk. Ñu naan déet, Mame Boye Diao di critique genn wàlla critique am yooyu. Après dem bàkk di dénoncer le fait ñuy arrêté opposition bi def seeni ay tournée politique. Mame Boye Diao moo léegi xam moo lay woon opposition sénégalaise bu ñàkkee fayda, ñàkk fayda, ñàkk fayda ba yegg ci Mame Boye Diao di ko plaidel naan nguur gi bàyyi leen opposition yi ñu dem doxantu ji, nga xam ne y a problème, nga xam ne Sénégal amul politique, nga xam ne gaynde politique nekkul Sénégal, amuñu opposant. Baye Moussa, Sénégal amul opposition. Tey bu ñu amoon opposition, Ousmane Sonko du fanaan ci kaso bi. Dinañu trouver solution. Tous les moyens sont bons. Moo xam ci négociation lay nekk, moo xam ci waxtaan lay nekk, moo xam ci bras de fer lay nekk.
Mais hélas, te ñu dugal loi boo xam ne day am chef de statut boo xam ne chef de l'opposition.
Kan la?
Ah mais Idrissa nga koy xëccoo de.
Divertissement la loolu, pour xoola orienter nit ñi ci ñu teg fa seen ay bët, ñu def la neen. Ça fait kañ lañ commencé woon wax loolu? Ñaata at?
Yàgg na.
Est-ce que signé nañu ko? Kan la? Boobu lii lañ doon waajal, parce que xam nañu ni nit ñi màbbeewul wuti Ousmane Sonko, bëgg ak bañ mooy nekk chef de l'opposition. Parce que boobaa xam nañ ni yàgg-yàgg pur am na noyau dur boo xam ne kenn mënatut koo tee bokk ci élection yu man di doon, parce que ñoom ñaar dong ñoo bokkoon ci élection présidentielle yi. Ñu génn ci, ndeysaan, Ousmane Sonko kanam gu lewet gi, ndeysaan, gars yi bati ko comme farine aw ci kawam.
Photo boobu démb rek maa ngi gis.
Muy les cartes.
Baye Sall
Photo bu doy waar.
Waaw, ndeysaan, mu nekk seen biir, nekk seen ñeenteel. Ndeysaan, ñu nax ko nax bu doy waar. Moom ci honnêteté bi nekk ci moom, gëm gi muy gëm li muy wax la foog ni moo nekk ci ñi ci des ñi mu jàkkaar lool. Manifestation amul, contestation amul, dara amul, lépp ni tekk, dara yëngatuwul ci élection yoo xam ni Boun Abdallah Dionne annoncé na ñuy bokk. Boun Abdallah Dionne annoncé na résultat yi. Waaye Moussa, naar bu ndaw lu mu wax ci barke la bala ko déggee. Dëkk bi ku nekk am nga sañ-sañu déposer sa candidature. Ndeysaan, chef de l'opposition. Appellation caaxaan la rek. Mame Boye Diao yoonam nekkul ci bu ñuy arrêté manifestation wu opposition bi. Opposition boobu bu nangoo ñu teg ko li ñu ko teg, ñoom ñoo xam. En tout cas li wér te wóor mooy Ousmane Sonko moom bu nekkoon ci biti moom kenn mënu koo tee def tournée parce que ñaata yoon la ko ay way takk der dogaale ci Malicounda, mun leen damay dox dugg Malicounda, Taïba, mun leen damay dox dugg Taïba, lacrymogène la ñuy def, gazé nit ñi, nit ñi daw. Ousmane Sonko koy dox ndànk di dugg ci kër yi di génn, parce que loolu minimum bu ko yoon may la, kenn du ko xañ. Courage boobu ak fit boobu Ak njàmbaarte googu laa gisul ci gars yi di soli felt di taxawaalu ci dëkk bi.
Mais El Hadj, lacrymogène.
dañuy jaaxaan. Duñu ay opposant.
Lacrymogène ko asthme bu ko aspiré day kii, te Ousmane Sonko gis nañ ni sportif la, wane na fii salle musculation. Est-ce que gars yi ñi ngi sport?
Da leen
Photo baa ngi noonu.
Da leen a gën a jàmbaar donc.